Waaye ñi ko xam duñ ko wecceeg dara. Léeg-léeg ma dégg gone wahab yi gune man tijaan laa woon, maaye damaa xëy génn ci tarixa bi, Yàlla woon ma sunna. Ma ne ko xanaa sonn sonn de la Yàlla wan, mais sunna mukk. Sonn. Kan mooy xam Cheikh Tidiane di ko bàyyi? Cheikh Tidiane cim du caaxaan. Cheikh dëgg la, du caaxaan. Xoolal mag mu toll ne Alaaji Malik dana ñaan dee ci caaxaan. Amaatana allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina imaami tayib. Moo cheikh day caaxaan. Xoolal Cheikh Umar mii ñuy wax ak yéemeem gi yépp, doon taalibe ci Cheikhu Tidiane ko gën a lépp. Waxuma Cheikh, mais xoolal Cheikh Mouhamadul Ghali ba muy ne Madina du sol daal la ngir tarbiyu ko. Benn yëreem yépp lu mu am jox Cheikh Mouhamadul Ghali. Ndax lan? Taataan leeru Cheikhu Tidiane gi nekk ci moom. Cheikh Mouhamadul Ghali foofu la faatoo, ñu denc ko ca wetu Xadija mu jaawar. Cheikhu dana topp caaxaan. Moom maam Ablaye Niass, Baye Niass, maam Khalifa Niass, maam Xaadi ma Jaxate Kala alladi ala llaahi tawakkala, borom moo man lii bi ustaadin aluudu bi wirdi yaqini yaqinan kulla hawlin bi mawridi. Dem banaan talabtu fa jitu naasa min kulli mawtini wa jubtu fa jultul biida min kulli fëdfëdi ila an aqarru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajud dahrun bi hada wa yujadi wa hal yakmulu al awsaafu illa li waxidin yukanna abal abbaasi najla muhammadi. Xaadima Jaxate Kala raw ñëpp, naan téere yi toog yëg ne téere yi doyut, mu ne fan laay jëlee sëriñ bu ma yeggale ci Yàlla. Qualité sëriñ yi muy wër muy dem di ko présenté gox par gox, sëriñ bu mel nii bu mën a lii taalibeem, sëriñ bu mel nii bu mën a lii taalibeem, fu mu dem ñu ne ko sëriñ bu mel nii amu fi. Mu dem mam yàgg haatifu rabbaani wax ak moom ne ko sëriñ bi ngay ut mi ngi ci biir suuf, muy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi. Mu ne mujj gi ci laa jël sama buum takk sama baat ne Cheikh am doy nga ma sëriñ. Xaadima Jaxate Kala kooku dana topp caaxaan. Moo ci Yàlla dimbale ñi ko xamul bañ xam ko. Cheikh ñam dolli gaangoog. Moo tax Babacar ne fa anal mu tëyemu in arafta kafeeni, man daal maa ngi sa dof bi, boo xamee ne dama laa bëgg ba dof ci yow rek doy na. Coow li nag lu mu bari bari, man Babacar xam naa daal man daaq aryan laa yakaadu yamu juhu, man daaq aryan laa yakaadu yamu juhu. Ku ñam lem coow li lu mu bari bari ñu naan la neexut doo ko yàbbi. Ñam lem ñu naan la neexut. Sëñ Babacar mu ne laa yakaadu yamu juhu mukk doo ko yàbbi de. Keroog dama wax lu wax bu benn wax danaa koy répété léeg-léeg, ma ne dund yi naxaate mën naa ne, mais dee di naxaate yombut. Loolu moom mënul ne. Kuy naxaate ba faatu sa naxaate yi jeex na, c'est fini, dee nga suul nañ la jeex na, naxaate yi jeex na. Waaye nekk ci biir bàmmeel di naxaate, waaye mag buy naan ndox mu tàng xam ngeen ne waaye suukar saa tax nag. Ah waaw, ñii dem Tuuba ak Tiwaawan ak Njaas, mais dafa am luñ fa gis rek. Buñ fa gis doon seen bopp toog nañ ba tey. Koskaas gii di sol seen tën yi di ñaq di sonn di dem Tiwaawan ci naaj bu tàng bi, buñ ci gis doon seen bopp toog nañ. Ah, da ngeen cee gis seen bopp kat, liggéeyalu leen kenn, seen bopp ngeen di liggéeyal. Waaw, loolu la rek. Ku xamul nag léeg-léeg xamul. Waaw, ba tax na bu ma ko tuddee moo ma dugal ci yooyu xaalam ci Cheikhu Tidiane ndeysaan. Waaw, ña ko xam daal moom buñ amutoon oto jaral na leen dox ak tànk ba foofa. Ndax ku fa dem rek boo ñëwee yëg ne dem nga fa. Waaw, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Bëgguma yàgg foofu ndax daf may dugal ci yeneen.